Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا.
Sedd na xolam guy, waaye dal na xelam, waaye dolli ngeen yaakaaram. Kon mi ngi leen di bàyyi xel, di fedd lay laxasaayam, ànd ko ak yéen, ànd ko ak yéen ba faaw. Kon Mbàkke, jëriñ yi ñi ngi nii toog ci kanam, mbooloo yi fi ñëw yëpp seeni jëriñ ñi ngi nii toog. Lenn ci mbooloo mi ñi ngi ci biir salle bi, mooy waa Tazawudu Subaan. Ñi ci des ñi ngi ci mbaas bi ci biti. Jigéen ñi, soxna yi, Mbàkke, na ma la ko doon waxee rek, ña nga foofee ca mbaaru Maam Jaara ma, jàkkaarloog sa jëmm ji nii may wax ak yow, di fa dund Sëriñ Touba, di fa yëg Sëriñ Touba, di wax ne Mbàkke ñooñu ay jàmbaar lañ lool. Nga ñaanal soxna yi suñ borom kàttanal leen, may leen ak wér ba ñu gën a mën a sax ci liggéey Sëriñ Touba bi. Kon soxna yi, waaw leen kumba, leeral nañ sëriñ bi seen taxawaay ak seen yitte ak seen pastéef juré ci Sëriñ Touba. Kon ñu tàmbalee liggéey bi. Ñi doon jàng léegi xasida te daaneel mooy waa Tazawudu Subaan. Tazawudu Subaan nag Mbàkke, at mu jot danañ fi ñëw dajale seen addiya. Ku fi nekkal Cheikhul Khadim ñu jébbal la addiya ji. Daaw ñëwoon nañ fi ànd ak sa taalibe bii di sa jëwrin, di sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Thioro mii ànd ak ñoom, waaye sëriñ Boubacar Diop mii mooy jëwriñu daayira bi. Bisimilah sëñ Boubacar.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu daayira Tasawudu Subaan yëpp, di maase di ñaan Yàlla nga fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Sëriñ bi, Tasawudu Subaan seen liggéey bi ñu lay jébbal si tey, ñett yi ci gën a ràññeeku, daara ji jàngalal na benn ndonga ba wattu na alxuraanu karim ba tari ko ci guddik àjjuma bi nga xam ni daara dañoo daje woon di la ci ñaanal ngir nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Ci la sëriñ Babacar Diop di am tuut tànk bu ne ci daara ja, jàng alxuraan ba mokkal ko ba tari ko, indi nañ ko Mbàkke jébbal la ko ngir nga ñaanal ko. Ñaareel bi it ànd nañu tey ak sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke mii fas yéene kër sëriñ Touba gi nga xam ni Tasawudu Subaan da koo fàgg ngir liggéey sëriñ Touba, nga ñaanal ñu ñu door liggéey bi. Mbàkke, ñetteel bi moo di addee ji ñu dajale ànd ak xeeb ko lool, xeeb ko lool Mbàkke, toll na ci 4 millions, ñu indi ko fas ko yéene jébbal Mbàkke nga ngir nga ñaanal ñu ba liñ la yéene liggéeyal ñu mën caa jëf lu koy njort. Bi ci des Mbàkke, ñi ngi seere ni kii nga ñu dénk joxoñ ñu ko ngir ñu topp ci ginnaaw, muy Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, lépp loo ko digal ci ñun def na ko ba jëfe ko lu koy njort. Maa ngi daaneel Mbàkke nag ci di la seereel ni ñii nga xam ni mooy Tasawudu Subaan ay jàmbaar lañ lool, muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi, rawatina suñu cellule yi nga xam ni dañoo nekk fasantikoo ci réew mi. Moustapha Gaye mii fi teew toog ci sama loxo càmmooñ moo jiite cellule Dakar. Ñi nga xam ne bitim réew la ñu nekk, Serigne Mouhamadou Diop Réfone jiite leen ak Serigne Samba Thiam. Serigne bi ñi ngi sant bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi. Mbàkke, ñi ngi ñaan Yàlla nga fi yàgg lool te ba ànd ko wér. Mbàkke, ñi ngi ñaan lépp loo naan ngir liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla sunu bon defal tawfiq ba nga jëfe ko lu kawe njort. Maa ngi tuub bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax a baax. Am nañ mbégte mu rëy ci taxawaay bi, rawatina sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moo ne ci seen kanam. Te.
Te matee taxawaay bi sëkk, doy ma sëkk itam. Sama doom la, sama mbokk taalibe la. Kon loolu maa ngi leen koy seereel, di leen xamal ne it Tazawudu Subaan sant naa leen, gërëm naa leen. Dégg naa li sëñ bi wax. Sama xol sedd na ci guy, sama xel dal na ci.
Jërëjëf sëriñ Babacar. Sëriñ bi da doon leeral ay kaddu yoo xam ne di ñu ko yónni mu jëm ci jaar ci sëriñ Cheikh Thioro mii, jëm ci waa daayira Tazawudu Subaan gépp. Sëriñ bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na kaddu yi nga yëkkati dégg na ko te yëg na ko yëgu xol. Nee nga mi ngi sant bu baax, di am mbégte lool ci jataay bi, rawatina maanaam jiital gi ngeen jiital doomam ji di mbokkum taalibeem di léppam, muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacke mii. Mu ne na ngeen xam ne sëriñ Cheikh mii ànd ngeen ànd ak moom mu nekk seen biir, loolu tawfeex ju réy la ci seen biir. Kon na ngeen ko sant Yàlla bu baax ak sëriñ Touba. Na ngeen mi ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina yéen waa Tazawudu Subaan gépp, ndax sëriñ Cheikh leeral na ko seen taxawaay ak seen yitte ak seen pëstéef jure ci sëñ Touba, rawatina kër sëñ Touba gi nga xam ne am ngeen ko fii, ngeen bëgg a tàmbali liggéey bi. Mbàkke suuf saa ngi ni, bu ñoppee naa la jox nga ñaanal ci. Sëriñ bi leeral nañ ko te yëg na ko it. Bu ci ñaanee ba noppi dafa daal di joxaat sëriñ Cheikh Thioro ndigal mii, bu ñu àggee mu teewal fa sëriñ bi, jëmmal ko fa, mu tegal leen xeer wi, ànd ak moom ci liggéey sëñ Touba bi. Li nga wax nag ci sëriñ Cheikh, sëriñ bi yëg dégg na ko bu baax a baax, ndax lépp ndigal loo xam ne wala lépp ndigal loo xam ne bàyyeekoo na ci sëriñ bi jaar ci sëriñ Cheikh Thioro mu jëm ci yéen rek. Kon ginnaaw sant ngeen ci rek, sëriñ bi xolam sedd na ci guy, waaye xelam dal na ci, waaye gën ngeen a dolli yaakaaram. Kon mi ngi leen di ñaanal, rawatina soxna yi ngeen àndal ci liggéey bi ak tuut tànk yi nga xam ne ñoom ngeen di teete lu jëm ci wàllu alxuraan ak xasida sëñ Tuubaa yi. Di leen ñaanal suñ borom dimbali leen ba ngeen dajee tawfeex sëñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yéwén, seen lépp gën di barkeel. Mooy ki mokkale ren ci daara ja. Bisimilah, nañoo nuyoo mu sëgg sëriñ bi ñaanal ko.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي.
Subaan na ñëpp tàll seen loxo, bisimilah.
سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.